Voilà mbokk yi, comme niñ leen ko wone depuis ce matin ba léegi, ngeen topp seen chaîne bi di Suñu Média. Voilà, donc dañoo amaat rek beneen xibaar boo xamante ne dafa yees. Ñu jàpp ne Sénégal dafa bëgg a jëm ci réewum dictature. Lu tax ñuy wax lu mel noonu? Ñoo xamante ni ay journaliste lañ, donc dañoo am benn droit à l'information, maanaam di informer population bi. Donc ñu dem nag ba toog nag, benn xibaar daal di ñu dab. Ñoom seen bopp am nañu xibaar bi, mooy ne que signalu Sen TV dafa jëm ci wàllum dañ koy waaj a coupé, maanaam dañoo woote li nga xamante ni moom mooy jàmbaarloo, maanaam seen baaraam joxoon nañ ko kenn ku dul groupe bi di Sen TV. Te depuis ce matin, li nga xamante ni moom mooy édition spéciale yi fa am yépp, liñ fay waxtaanee mooy yee askan wi, ndaxte dem nañ sax ba gis loo xamante ne ni moom moo di ñoo ngi yee waa Fongolimbi bi, di yee waa Saraya, ñoo xamante ne dañoo toog ci ruq, xamuñ lan moo xew exactement. Donc loolu moo leen tax a jóg, ba tax na nag ñu daal di leen artu ne leen ne nañu arrêté, bu dul loolu rek dinañ couper li nga xamante ni moom moo di signal bi. Wante nag réew mi nag réew démocratie la. Bu ñu demee nag bay joxoñ ay baaraamu tuuma ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor wàllum information di ko jàllale ci population bi, te Sen TV lu mu taxawee lu dul taxaweewul lenn lu dul informer population bi, ndaxte population bi moo soxla information. Ñoom bokkuñ ci ay média yoo xamante ne dañ leen a acheté, maanaam ñoom dañoo fas yéene. Te ku ne xam ne ni Bougane Gueye, lu ko ñor mooy askan wi, lu ko ñor mooy jàppale jeunesse bu Sénégal, li ko ñor mooy jàppale. À chaque fois da ngeen di dégg muy répéter la pop, di répéter population bi, mooy nekk nappkat yi sonn nañ, sàmmkat bi sonn na, baykat bi sonn na. Donc kooku jugul kon di fàttali ñi nga xamante ne tey di ñi ñoo ngi ci milieu boobu noonu di fa daan seen doole. Tey benn nappkat dematul ci géej gi. Pourtant waxuñ fa benn wax joo xamante ni dafa violent. Lu ñu wax, c'est clair, net et précise, te lu ñu wax lépp ay kàddu dëgg la. Donc la Sen TV dafa nekk fii pour servir population bi, te ñu qualifié ñoo fa nekk. Donc j'espère bien que ne war nañ leen a déglu bu baax a baax a baax, di artuwaat ñi nga xamante ne ñoom ñoo fas yéene coupé li nga xamante ne moom moo di signal bu Sen TV. Vraiment nekk na loo xamante ne ñoo ngi koy ñaawlu, rafetluwuñ ko, di leen jox dig daje rek bañ amaat ci beneen xibaar, ñi daal di ci ñëw incha Allah. Jërë ngeen jëf.